Yàlla yàlla nangu ziar.
Yéen a yor waa kii bi, waañ bi.
Waañ Waa, ñoo yor waañ di préparer safar yi, def ni suñuy déguisement.
di préparer safar bi.
Tubaar fakkaala, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla may nu ñu yàgg koo def. Di ñaanal nag Ousmane. Tubaar fakkaala, di ñaanal Ousmane, jëwriñu Serigne Touba. Bëggul dara. Su bés bi jotee, mook ay xaleem, macha Allah, bëgguñu dara, bés bi rek a leen ñor. Naka di démb yow na nagu 100 000 fii. Tubaar fakkaala, naka di démb ñu ngi koy yoon nootoo woon nduggi. Ñuy ñaan Yàlla na Yàlla def jàmm. Ñun ñii ko teewee ak ñi ñëwul ak ñi ma gëñoto ma ñëwuñu, yal na leen Yàlla may jàmm, may leen bu déwénee ñi ñëwutoon ñëw. Di ñaanal ñi fi teew ñëpp, di ñaanal xale yëpp nag, ndax xale yëpp def nañ ci seen ñaq. Di ñaanal ñëpp, bàyyiwuñu kenn, mag ak ndaw. Di ñaanal Ousmane, yal na ko Yàlla may gudd fan gu ànd ak wér, ndax lii moo ko sumb yeggale ko. Waaye Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am. Looloo waral lii at mu ne dañuy gën a yokk, at mu ne dañuy gën a yokk. Ñoo ngi koy ñaanal xale yi lu ñu mën déwén ak Ousmane bu déwénee ren ji lu ñu mën bu déwénee Yàlla nañ mën lu ko ëpp ci barki Seydina Muhammad.
Mbana yi ñaata mbana la ak togg bi nu mu demee fii?
Man ne tubaar fakkaala juróom benn mbana lañ def. Ay ceebi yàpp.
Yëpp ay ceeb la.
Juróomi mbana yi lépp ay ceeb la. Benn mbana bi di baxalu yàpp, beneen mbana bi di soos bi. Lii da lañ def. Lépp ci Serigne Touba rek. Di ñaan ci Yàlla te lax nañ ci suba ñaari mbana. Wayal saaku soow, wàcceek ñeenti kaamil. Lépp ci Serigne Touba. Ak di ñaan jullit Yàlla yi, yal na leen Yàlla defal jàmm. Lii la Ousmane tëgg ci corniche bi mook ay xaleem. Kon yàlla na Yàlla defal leen jàmm, barki Seydina Muhammad.
Jërëjëf yaay booy.
Waaw.
Baye Fall, maa ngi siyaar.
Waaw, ñoo ngi doole ziar bu wér.
Tey ñu gis tey café gi yaa ko géré woon, géré kële gi. Tey ngeen woote safar avant tout. Yëg-yëg bi tey lan la?
Waaw, ñi ngi ziar bu baax, di sant képp ku fi ne, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi te wër lool, ndax bis bi daa am solo te yaakaar naa bis bi bañ koy def ak léegi yàgg na. Te wax dëgg fa Yàlla, ñi koy def ay jàmbaar dëgg lañ, te boobu ba léegi ñi ngi jàpp teew bàyyi, ndaxte ay ndaw yuy liggéey lañ, ñoo xam ne dañuy liggéey, dajale seen xaalis di ko defal Serigne Touba, di ko ñaqal Serigne Touba, di ko ci def. Te it boobu ba léegi Serigne Touba mi ngi leen ciy dooleel. Kon café gi daa am solo, ndax doomu aadama yi nga xam ne maanaam ñi ngi ci dëkk bi, kenn ku ci ne chaque jour dinañ jéem a def safar. Safar gi nag waajtaayu màggal gi la, ndax Sëñ Touba ba muy soog a def màggal gi, bi muy soog a def màggal gi, bëy lañ amoon, benn bëy képp la amoon, mu remplacé ko xar, ñu jël ko daal di koy def ndawal, defee ko ci màggal gi. Ba tey jii ñëpp di màggal, foo dem ci àdduna fi mu toll nii ñi ngi waajal màggal gi. Fii nag mooy Touba Corniche, ñaari boulangerie. Gars yi booloo doon benn, bokk bëgg-bëgg, bokk Serigne Touba. Instant yi tey yaa ngi gis njaago yi, yaa ngi gis tijaan yi, yaa ngi gis laayeen yi, yaa ngi gis murid yi, ñëpp a ngi booloo, kenn ku ci ne jël sa ñaq taabal ko ci ngir bisub Serigne Touba bi. Gars yi nag dañ leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax ay jàmbaar dëgg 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 mooy ñii. Ndax tey jii bu leen neexoon toog, ndax defuñu daayira, defuñu dara, mais booloo biñ booloo innové wu kon kenn ku ci ne génn sa ñaq ñu boole ko. Tey yeew nañ fi ñaari nag démb ci guddi, ñaari nag lañ fi yeew, te ñaari nag yi sax dañ koo xeeb, ndax daaw benn nag lañ rende, mais ren ñaari nag lañ rey. Mu wóor na ñoom yokkute gi ñu ngi ciy yokk bu baax. Ci suba ba léegi ñu ngi lekk laax yeeg fruits yeeg lépp, gaa yaa ngi lekk. Ñu ciy sant Sëñ Tuubaa bu wér nag, di ci sant Sëñ Muntaxaa bu wér, di ko ñaanal mu yàgg fi lool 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 te wér. Ñuy sant nag ñi ko organisé, di sant waa koñ bi, di sant gaa yi bu baax a baax a baax, ndax wax dëgg fa Yàlla gaa yi ay jàmbaar lañ. Wax dëgg fa Yàlla gaa yi moom ay jàmbaar dëgg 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 lañ.
Dañuy gis murit maanaam bu safar teroo rek jàmmam jeex na, di jël di jox jaamu Yàlla ñuy dundee, di bernew, di lekk, di naan ba keroog ñuy dem ci bis ba.
Parce que kenn ku ci nekk xam nga luy sa njariñ ci safar gi, ndax képp ku ci def ñaar dërëm bu déwénee nga am lu ko ëpp. Moo tax gaa yi di reyante dootuñu am jàmm ci safar gi, ndax Sëñ Tuubaa moo ko jar, ndax Sëñ Tuubaa daa sonn lool ci yoonam wi ba tey jii mu taxawal ko. Kon kenn Sëñ Tuubaa nag daa uti lu mu am ba pare, daa uti lu mu am ba pare soo koy woo nit ñi ne ku ñëw ma jox la. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, daa uti ba am lim am ba téye ko ne ñëw leen jariñu. Te képp kuy murit xam nga ne Sëriñ Tuubaa defal na la, ndax képp kuy murit boo tegoo fi nga war a tegu, yaakaar naa ne xéwalu Sëñ Tuubaa dina la dab. Kon gars yi lii ñuy def sax dañ koo xeeb. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, sama xol baa ngi fees sax, ndax maanaam lii daa mucc ayib, ndax xasida Sëñ Tuubaa yi fii jolli ci koñ bi.
Kenn xamul ban njariñ la leen indil. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Waaw, ñu lay sant di leen gërëm tamit, ndax seen taxawaay am na solo, ndax ñun lii rek lañ bëgg. Puukare wuñu, wane wuñu, waaye nag bis bii kuñ ci jàppale xeebuñu ci dara. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Kon ñuy sant ñoom jileeg, di sant ñoom baylaat ak ñoom ñëpp, ñu ngi leen di sant, ak sëñ Jili mi nga xam ne maanaam tey ji bis bi moo ko taxawal, woo ci ñëpp nag, ñoom ñëpp kenn ku si ne tamit jàpp ci. Kon sëñ Jili ñu ngi koy sant bu baax, di ko wax ne lii barke borom Touba Mbàkke bu déwénee dina am lu ko ëpp, te xam na njariñ bi tax mu koy def. Di sant jigéen ñeeg ñëpp, ndax ñu ngi ci waañ wi di góorgóorlu di togg togg yi, te fii ba ngoon dañuy berne incha allah. Ok, jërëjëf.
Yaay booy, maa ngi lay siyaar.
Waaw, sama doom ji, maa ngi lay delloo ziar bi, la ñaanal gudd fan ak wér ak wérle ak sutura ak taraanga ak xéewalu saawaan baawaan. Ah, sama xale yi nag dañoo màgg rek aw ci yoonu mbaax ak yoonu Serigne Touba wi, ndax yoonu Serigne Touba moom, Serigne Touba géej la, ñëpp ak ñëpp ci biir. Ànd bi am na tiijaan, am na murit, am na laayeen, am na sax chrétien, yàlla xam na ko. Ñu ànd rek te yàlla rek tax nag. Ah, jiital awali mi seenub jigéen ak ñoom Fatou Mbaye, Codé Samb mi di seen yaay, magal leen, man may seen tante rek. Ñuy nekk ci yoonu baax nag, xuloowuñu, xeexuñu. Bu dimanche ñu dajaloo ñoom ñëpp waxtaan, diisoo, daal di wax màggal gi, daal di ñu daal di tëj. Bu dimanche jotaatee ñu wax ba màggal di kaat. Safar bii ren mooy ñetti atam. Ren mooy ñetti atam. Ousmane mii jiite leen, xale yu góor yi topp ci ginnaaw Ousmane rek. Wax dëgg fa yàlla nag, ñu ànd ànd bu sincère, ndax ànd balaa baax day sincère. Teg nga seen ànd bii nag dafa sincère, barki Serigne Touba Mbacke. Waaw, sama doom, ànd bi yal nañ ko ànd. Safar bii ñu rey nag daaw, rey ko ren, bu déwénee yal nañ rey gileem ci barki Serigne Touba Mbacke. Ma de maa ngi leen koy ñaanal rek, yan yàlla bokke ngeen bokk fekke ak tal ci barki Serigne Touba. Yow it yàlla yàggal la rek ci yëf yi rek, barki Sëñ Bamba.
Kii mooy sama soxna si
Delloo ziar Thier.
Yaa ngi ci jumbo bi ah?
Waaw, maa ngi si jumbo bi, waaw.
Tey ñu gis sa borom kër bokk na ci safar bi ak ñi nga xam te ne ñoom lay nekkal chaque jour. Tey ñu woote safar bi, wàccaay magal Touba, looy wax?
Xanaa kontaan ci bés bi rek, vraiment kontaan naa trop, mënuma wax nag.
Waaw, mënoo wax.
Mënuma wax.
Ma jégal la
Waaw, jégal ma ko.
Ami, ziar naa la.
Delloo ziar.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Tey yëg-yëg bi tey lan la, say jig say góor woote safar tey?
Kontaan rek, kontaan, ñoo jàpp ci bis bi rek. Di ñaan yàlla ñu koy teewee ay at yu bëri bëri. Dëgg yàlla kontaan nañ ci trop. Macha allah. Yàlla na ànd bi yàgg. Ok.
Frère, maa ngi lay ziar ziar.
Waaw, ñu ngi lay daloo ziar bu baax, Thierno, di la ndokkeel ci bis bu nga xam ne nii suñu bisu mbégte la, muy safar go. Waaw, ñu di ci bégee, di ci feeñal liggéeyu sëriñ bi. Waaw, di ci wane tamit ne ñun ay taalibe lañ, ay soppe lañ, ay doom lañ, ay lépp lañ ci sëriñ bi, ndax ñun sëriñ bi mooy suñu lépp. Moo tax saa bu safar ñëwee ci dimanche bi ci njëkk dañuy def bis bi nii di ko waajal ci diggante at ba at lañ koy waajal. Moo waral bu ñëwee mu mel nii ñi ñëpp ñëw toog nii di bëggee sëriñ bi.
En tant que taalibe Sëñ Touba, nekk murit, safar teeru, magal préparé, magal jot, ban taxawaay la war a am ak nu mu ko war a waajee à 100%?
Waaw, mais taalibe murit bu nekk war naa fexe bu weeru safar taxawee mu jàjjuwaat ci boppam, gën a yeesalaat ak taalibeem, gën a dëggalaat, gën a fexe sellal ci boppam, ndax weeru tedd wi nga xam ne nii ci la Serigne Touba amee lépp, nga xam ne mooy safar. Weer wi weer la woo xam ne nii bu ñëwee mbooleem kuy taalibe, rawatina kuy mbooleem kuy jullit, rawatina kuy taalibe, war ngaa sellalaat sa jëmu, sellalaat sa taalibe, dekkalaat sa pas-pas bu baax ci sëriñ bi. Waaw, di ko dund, di ko ci defal istixfaar yu bari, di ko ci ñaanal lu bari, di ci sàbbal yàlla suñu borom lu bari, ba keroog bisu 18 safar nga àddiyeel ko Sëriñ Touba. Ndaxte Sëriñ Touba daal defal na yàlla loo xam ne nii képp kuy jullit war nga koo delloo njukkal, rawatina ñun taalibe murid yi nga xam ne nii ñun nàmpatal nañ ci loolu bañ xam ko mu leer ñu naññi. Ñun war nañ fi ñu toll ci weeru safar gi ba mu jeex, bu ñu xëyee di julli ci Yonent bi, di sabal, di jàng alxuraan, di jàng xasida, Di def mboolem luñ mën, di berne, di wanal, di fësal suñu mbégte daal ba keroog bisu mag bi di ñëw.
Actuellement nii yëg-yëg bi lu muy doon?
Yëg-yëg bi daal mooy daal, yëg-yëg bi daal lépp mooy dellu ci Yàlla, dellu ci sëriñ bi, xam ne daal fii daal dara nekk fi lu dul Yàlla, dara nekk fi lu dul topp Yàlla ak topp yonentam bu tedd ba nga xam ne Sëriñ Tuubaa loolu rek la ñu bàyyee. Ñun Sëriñ Tuubaa li mu ñu bàyyee ñun taalib yëpp mooy topp Yàlla ak yonent bi, waaw, alxuraan ak sunna, teg ko dund, teg ko ci sariya bu leer nañ. Ñun Sëriñ Tuubaa loolu la ñu bàyyee, waaw. Leneen li des nag, képp ku koy def di mbubboo Sëriñ Tuubaa, di def loo xam ne nii teguwul ci sariya rek, loolu sa yëfu bopp la, xëy na sa jagle bopp la, waaye du lu Sëriñ Tuubaa bàyyi. Ñun daal ñu ngi ci ndigalu sëriñ bi. Yëg-yëg bi mooy loolu, yëg-yëg bi mooy topp ndigalu sëriñ bi, bàyyi ay tereem, waaw, loolu mooy yëg-yëg bi, waaw.
Kon bëgg naa ci yow.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi kontaan di bëgg ci yow, di wax Yàlla ñu Yàlla may ñu teewe ko at yu baree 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 bari. Di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér, ak mbooleem xalifa kilifa diine bu nekk ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp. Yàlla na àdduna bi yëpp am jàmm, bu àdduna bi yëpp amee jàmm, Yàlla na lislaam am ndam ci kaw mbooleem lu nekk ci kaw suuf. Yàlla na lislaam féete kaw lépp. Wasalaam.
Merci.
Maam Thierno Birahim, dañoo kontaan. Sunu jëwrin bii lekkul sunu kees gii, wala man dama koy yóbbu Kaolack jox ko samay doom wala ma jox ko samay jabar. Kon kenn du ko joxati de. Melul na ñun, ndax koo ko joxoon fi ne tey ji mu lekk kees gi. Waaye sunu jëwrin bi gudd fan lañ koy ñaanal ak wér gi yaram.
Amiin yaa rabbi.
Mu yaatal nag sunu koor suñu mbedd mi ba mu yaatu. Ñu ànd ak Ibou Ndiaye mi démb muy sunu chauffeur. Ñu dem ba Mboro nduggee fa. Jàlle wu ñu Caaray, jàlle wu ñu Cambérène. Murit ak Tijaan rek a fi daje. Murit ak Tijaan rek a fi daje. Ak catholique yi ak xaadar yi rek ñoo fi daje. Catholique su bis bi jotee lu ne lay def, lu ne la ñuy indil. Ñii dañ koy fekke, ñun ñëpp ñu ko fekkee déwéni, ñu koy fekkee ay déwéni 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 déwéni. Ñun suñu ànd bi ku ko nar a yàq, Yàlla nga dee, doo dee bari dee de. Grand dee ngay dee, ndax ñun ñëpp benn lañu. Ku def suñ defantee ba mu saf dañuy daal di àndaat. Gudd fan rek la ñuy ñaanal suñu xale yu góor yi nag. Sans défaut, ñoom ñëpp a yam. Ami Collé ngay dee.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di sant ñëpp, di sant Sëriñ Tuubaa bi tax ñu tal ko, di ko ñaan ci bés bi ci barke Sëriñ Tuubaa. Lu ñu ci def ren, Yàlla nañ suñu borom bi may lu ko ëpp ci barke Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal nag suñu njiit muy Ousmane, ku baax la, ku yaatu la. Safar gi boo gisee lii, Ousmane ñëpp def seen loxo de, waaye Ousmane a ngi ci. Ousmane moo jiite lépp te yàqul dara. Ousmane murid la moom Baay Faal la, takk der la. Bu bis bi jotee du bëggati dara, da ci def alalam, def ci dooleem, def ci léppam. Lu manqué lu ngeen dégg sax laaj Ousmane, lu manqué ñu laaj Ousmane. Ñu ngi koy ñaanal nag ñi ngi li mu bëgg Yàlla na ko Yàlla defal ci barke Serigne Touba. Ñu ngi ñaanal ñëpp, di sant ñëpp. Bés bi ku ko fekkee ren Yàlla nga ko fekkee, loo ci def Yàlla nga ko def lu ko ëpp bu soobee Yàlla ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke alxuraan, barke Serigne Touba mi ñu yaakaar ñun ñëpp. Jërë ngeen jëf. Ca kaw ca kanam. Grand Théâtre TV, ca kaw ca kanam.
Kilifa gi, maa ngi siyaar.
Waaw, maa ngi lay delloo ziar bi.
Waaw, tey ñu ngi gis yéen a ngi organiser safar fii ci Guédiawaye.
Waaw.
Tey yëg-yëg bi tey lan la ba ngeen organiser ko?
Waaw, bon, balaa maa wax rek maa ngi nuyoo, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Grand Théâtre TV di leen ñaanal Yàlla na dem ba Sénégal yëpp yëg ko ba mu law ba génn Europe fépp. Loolu la leen di ñaanal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, di wax nag ci safar bi, parce que wax dëgg Yàlla initiative bu baax la, parce que comme niñ ko waxee rek, dañoo toog chaque dimanche ñuy dajaloo fii ci buntu kër gi. Amul murit, amul tijaan, ñëpp benn lañ, parce que ñëpp ñoo bokk di dajaloo ci buntu kër gi di waxtaan. Ñu dem ba gis ne war nañu mën a def safar, murit yeeg tijaan yëpp di si jàpp. Kon donc suñu demee ba Yàlla di ñu ko mën loo chaque année ñu di ko def, dañuy gën a sant Yàlla, di wax ni Yàlla na jëm kanam, di wax ni li ci gën a am solo mooy kaamil bi def nañ ko, di ñaan Yàlla lépp luñ ci ñaan rek Yàlla na ko Yàlla suñu boroom nangu ba féewale ko ñëpp jot ci bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Di wax ni daal.
En tant que murid, génn sa moyen def ay safar, jël ay berne séddale ko ci koñ bi, wàcce ay kaamil, diglal ko ñi nga xam te mooy way dawle yi. Yëg-yëg bi tey après lu muy doon si yéen?
Waaw, yëg-yëg bi mooy lu muy gën a doon si ñun mooy dañuy sant Yàlla. Sant Yàlla bi mooy li Yàlla digle moom lañ def, parce Que Yàlla moo ñuy wax nañu jàng alquran. Bu ñu jàngee alquran ba pare, nañu dimbalante ñun suñu biir. Dimbalante bi mooy nga génnee ñam jox ko sa moroomu jullit, dara gënu ko ëpp yool. Loolu la suñu borom santaane, parce que lépp rek wàcc ñu mbiru suñu borom, suñu borom moo ñu ko sant. Kon donc moo tax ñu di ko def, te saa boo koy def suñu borom da koy gën di yokk. Di ñaan Yàlla tamit nii ñu ko mënee nii, Yàlla nañ ko mënee déwén ba saawan baaw ñëpp jot si, ba ëllëg déwén boo leen ñëw fii ngeen yor seen kaar oto taxaw fii mën a jël ñëpp bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu daal la leen ñaanal.
Kon bëgg naa ci yow. Waaw, dégg ngeen kàddu yi nga xam ne moo fi xew yëpp tey ci safar gi. Waaye nag ñu ngi toog ki nga xam ne mooy jëriñ bi, ki nga xam te ne bi tey moo waral lépp, moo woote woote bi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre ci Grand Théâtre. Maa ngi lay siyaar baax a baax.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax, alhamdulilah rabbil alamin, delloo siyaar, yal na Yàlla nangu siyaar. Waaw, ñu ñaan ñu dugg si bisimilahi rahmaani rahim, génn si alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, ñu siyaar bu baax a baax.
Tey ñu gis tey bis bi ni mu demee, nga woote safar, ñu gis tey koñ bi ñëpp génn nañ, ba ñu fi dëkkul sax tey ñëw nañ fi ànd ak yow ci bis bi tey. Yëg-yëg bi tey lan la?
Waaw, maanaam loolu moom Serigne Touba la rek, ndax mbir moom boo si woote da lay wóor na yow bu la nit ñi wuyu see, nit ñi wuyu si wuñ la, nit ñi Serigne Touba lañ wuyu si. Waaw, ndax bis moom borom bis bi moom moo koy defar. Kuy defar bisu jàmbur moom sa bis waxaale wuñ ko. Waaw, ndorteel gi nag tiitoo nañ si lool. Waaw, ndax ak xat-xatu jamono ji ak tawat beeg yëpp, ay jafe-jafe xaalis ak lu ne kii, mais daal borom bés bi daal defar na bésam, wax dëgg Yàlla mbir yi daal kawe na njort lool. Waaw, woote yeeg ñëpp wuyu si nañ, wax dëgg Yàlla, te nit ñi tamit jàpp nañ si, andi seen i dërëm, andi seen i ñaar dërëm. Waaw, te ak waa koñ bi tamit ñoom dañ ma jiital rek, def ma jëwriñ te Yàlla tax. Waaw, ne ma noo ko doxalee rek baax na, mais loolu yëpp ñoom ñoo ma dooleel rek. Waaw, loolu la daal, mais ñoo ngi sant bu baax.
Déjà mën nañu xam ndax xam lii c'est la première fois wala yàgg na am chaque année?
Waaw, non, yàgg naa am. Première année bi ñoo ngi njëkk a def ay ganaar. Waaw, deuxième année bi ñu def nag, troisième année bi ñu def nag, quatrième année bi di reeraat tamit ñu defaat nag. Waaw, ak bien sûr que dëkk bi xaw na doy waar ak yëpp, mais jaayante nañ ko, Sëñ Tuubaa mottal lépp, kenn ku ne def si sa ñax. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa moom loolu lay wax, naa naan mbooloo, te mbooloo moom mooy doole. Ba ñoo boo gisee daayira yi yëpp, lu tax gaa yi samp ko pour mu taxaw, pour maanaam duñ xool kenn lu mu joxe wala di jël di naw nit naan diw joxe na nangam 100 000, yi joxe na 1000 francs. Ndax buy pay bi di am rek, ku joxe 1 million ak ku joxe dërëm, sëñ bi buy fay rek day dajale loolu yëpp def ko benn payor. Te saa su ne maanaam pay googu rek, kenn ku ne na alal ji yëpp toll la ñuy fay par kenn. Moo tax mbooloo am doole. Waaw, jëfu mbooloo bokkut ak jëfu kenn kenn, ndax bu fekkee yow kenn nga, boo jëfee ay million tamit jëfu million lan lay fay. Mais bu fekkee mbooloo nga ngeen alal ji toll 10 millions, buñ leen di fay, dañuy fay kenn ku ne 10 millions lañ koy fay. Waaw, sëñ Tuubaa, mbiru Sëñ Tuubaa moo demee noonu. Te dëkk bi doy na waar, mais Sëñ Tuubaa moom lu mu njëkk a jàngale mooy nit ñi nañuy sant di bañ a jàmbat. Waaw, loolu moo ngi koy jàngale si kun kaati man laa tuksi sax waa fakun mu tajali dan laa tuksir, bul di bëri njàmbat, kun na nga nekk kaati man di aji nëbb lu dur, bul ñee sa lor, bul ñee kenn. Yooyu yëpp nag daanaka murit moom bu ko melee moom daanaka sa lépp day jekk, boo ñeetaatewul soxorool loo dëgmal rek day yemb, te yéene ñëpp jàmm moom.
Dañuy gis saabu weer bi teroo rek bañ nekk ci wàccaa màggal rek, képp kuy taal Sëñ Tuubaa rek da ngay doo amati sago ci mbir mi, ñuy woo gis safar yi, bernde bi, joxante jox doomu aadama yi ñu lekk.
Waaw, loolu moom sëñ, loolu murit yëpp la. Man mii lii may kii nu lu mu ndaw ndaw nii rek, daanaka bu desee ay 2 semaines rek dootuma nelawati, te du ma xam sax lan rek moom may bañ a tere nelaw wala lu may dugg. Barke Sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa si boppam la kenn xamul lu mu doon, barke borom Tuubaa.
Doy na waar, doy na waar. Gis nga taal bi Sëñ Tuubaa la, lépp rek sëñ Tuubaa la. Ndax soo xoolee génne na ay moyenam, def si lu bëree bëri, def ay bernde, jënd ay nag, jënd lépp, def tawféex. Gis nga tey am na yëg-yëg boo xamante ne bii ci xolam mënu koo xamul fu mu toll. Vraiment jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax.
Waaw, ñu ñoo gën a sant bu baax, ndax maanaam sa xol mooy fees daal, ndax ma dëgmal mbir mu sotti yombul.
Moo lay wan ne Sëñ Tuubaa tànki kanam la am, tànki gannaaw la amul, tànki gannaaw, tànki kanam la am. Waaw, maanaam lépp rek jaayante te mëbal rek moom moo si ne. Boo jaayantee te mëbal rek, Sëñ Tuubaa da lay fekk si lépp. Waaw, si li nga bëgg lépp, li ngay xalaat, li ngay njortu yëpp. Saa su ne moo doon julli lu may def, même boo du ma jàng xas de sax ba noppi te fasuma ko sax pour mu sotti rek, ndax li ñun dañ ko jàpp moom mooy liggéey Sëñ Tuubaa fii nii si biir Corniche, ñaari boulangerie ñu tuddee ko kuréel ñaari boulangerie. Waaw, te loolu tant que suñu borom moo ñuy may noyyi rek ak ñu koy def di am si pas-pas ak dëggu, te mu jaral na nag suñu lépp buñ si dem ba jeexal sax dinañ si def suñu lépp ba mu jeex tàkk. Waaw, ñu xam ne deseluñ dara. Waaw, te saa su ne rek sëriñ bi dinañu taxaw ak ndimbalu suñu borom. Waaw, lépp yemb na, lépp jag na, lépp jag na torkala. Waaw, sant neen waa koñ bi yëpp ak seen taxawaay, gis neen ko. Waaw, yéen tamit ñoo ngi leen di sant bu baax seen déplacement ak dérangement bi ngeen def, di ñaan seen mbir mi ngeen nekk suñu borom gën leen a taxaw, Sëñ Tuubaa gën leen a jàppal, gën leen a dëggal, yokk seen i xéewal ba boo leen fi ñëwtu mu doon ay daamaar, ngeen bañ a toogee ni toogaat beneen melokaan bu bokk ak nii ngeen ñëwee. Ñoo ngi leen koy dagaanal si barki weeru safar yi, barki xasaay di barki gaa yu baax yi, barki jumaa yi borom Tuubaa bi. Ñoo leen koy ñaanal bu baax. Waaw.
Loo ci sànni ci lu ndaw rek.
Waaw, jërëjëf, maa leen nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Ban ko dimbalee ba tey yoonu Sëñ Tuubaa nag moom tànki kanam rek la, bëri ko mbattal la. Sant nañ leen, gërëm nañ leen. Ban ko defee ba tey yokkute leen si gis. Kon nag lii sunu borom defal nu ko, yàlla na koy def ñu fekk ko at yu bari bu kenn manqué. Waaw, sanu wasila muy sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér. Te gis nañ yoon bi ni ko Ousmane jàppee, liggéeyal nu nag, sonn na si lool. Waaw nag, jëf jël la nag yoonu sëñ Touba, li Seera Fall waxoon rek, jëf jël la, bu kenn xeeb dara. Nañ dëmmal liñ fi tax a jug ak safar gi ñu koy def chaque année ba sanuy doom di ko def. Mucc ak mucc la nag, taw féex.